Neexee ngeen xar kër gi daaje fi, man damay génn, damay tàggu papa ànd ak Barizo.
Yéen lu tax du ngeen wax waxu mineur, waxi góor rek ngeen di wax? Bëgg ngeen góor de, bu yeboo paate teel leen a maye de. Yéen ñii, yow moom t'es ma surprise. Yow lii damaa xamul kañ la la dal. Ah, xefe nga ba xale yi dugal ci showbiz bi. Léegi kër gi ku nekk ay dugg, ay bari soog bari góor ku nekk ay dugg. Ah, yow lu tax nga namm lii cam? Yow ba ñu ne moytu duudu, moytul duudu, duudu jéegu bay la de. Da ngaa defe ne dégguma leen ko rek seen wax ji fii. Doxal ñu dem rek. Bu ñu ne ngay pàccali bal mën ni ko gisul te sa bëti li muy sew sew nu mu noonu la mënee gis góor. Nga ah mu may xeeñ puudaru bébé. Doxal ñu dem rek. Yow moom naawal, yow déedéet, yow moom ñëpp la xame naaw, yow moom naawar nga. Waaye léegi sa yaay wasin, da ngay bëgg sinap rek, léegi sa yaay wasin nga sinap nga salo. Man dama xamul xale yéen lii kañ la leen dal, kañ la leen dal? Yéen da ngeen defe ne 31 décembre daal ay bisu laak ndoxaananteeg mbaraan. Déedéet, dañuy màggal at mi, dañ ko jox cëram, dañ ko fette, war a sant yàlla. Waaye baal bisu amul rek sëqatagoo. Doxal ñu dem rek, mu may xeeñ puudaru bébé. Man lii laa xamul lal man pa man daal yéen ku ma jëree xam.
Lii moom mun naa ne day woon di sos rek.
Bàyyi lii muy def.
Bismillah, waa ana Jogay? Jogay.
Yow Adja, xam nga lan la, nañu añ. Sa jëkkër jooju bu xiifoon kenn du ko fi jiitu.
Ah, tamit nag comme mi ngi si kër gi rek, nañ ko woo.
Xam nga sëriñ bi daal.
Man andi ko bool. Ana boolu dugub bi, maa doo leen ko laal?
Non, defar naa leen ba pare.
Jogay.
Seen. Laay daa waa paat, yow ni may songe baaxul. Laa ilaha illallah. Wa yow garab gi noo def ba indi ko Ndakaaru? Duubaale fii ci Ndakaaru, duubaale fii de foogoon naa ne refan rek la am.
Hey, léegi daal jéego xasaw nga de.
Kër gi Saafara lan?
Saafara.
Waa kër gi ñooy vidé de. Kër gi moom bés bu set ñu vidé, xaw ma loo leen dal. Ah, bés bu set ñu vidé. Fosse septique la day xeeñ.
Yow mii yaay xasaw, yow yaay xeeñ ak si li ngay sangoo nii.
Lan?
Ma xool.
Damay dara.
Yow fu jëlee yow xasaw lii?
Li dafa xasaw. Daal yow tamit doy nga war de.
Am.
Doy nga war de.
Ah, kon yow li nga ma doon ñaan ay 200 yi nekk da nga ko dëggal. Dafa nga ne yow saafara yii moo tax sa commerce bi nar a dox. Xam la moo nar a tax sa commerce dox? Commerce gëm yàlla moo ko yor ak liggéey ànd ak fulla ak fayda ak sellal, dëggu ci li ngay def, am fulla am fayda. Loolu mooy liggéey commerce.
Pathé Sène, xoolal, gëmal li nga gëm. Man lii man la concerné. Yow saafara woo da ngay tubaab tubaab la. Yow tubaab tubaabal sa tubaab ta nga bàyyi ma ma def sama aada ak cosaan.
Boo koy defati nga dem ba ci booru lak ba ne ca sayaan yi nga defee ko fa, dégg nga?
Ah, sa kër kenn du fi sangoo saafara?
Déedéet, lii moom bu ko fi def, xet bi moo tax may wax.
Saafara day forox, saafara dëgg day forox. Man damay saafarawu man na sama baay doon diwoo laay diwoo, may bañ ki diwoo rek tubaab tubaab la. De fur et à mesure le commerce doxal. Dama laa faale fin ngoj, dama xamatul sax fi nekk nii jànnaxe na ma, toj na sama gàllaaj jëpp. Man xaw ma dama ko waroon a naan, xaw ma dama ko war a diwoo. Xam sa kër gépp da nga ko gasa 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 gas ba mënatuma génn fii rek dem reefaan. Dama laa faale man.
Ah, looloo neex.
Bu cay feccale keneen nag dalay bett.
Baax na.
Ah, baax na.
Baax na, yow ngay nelaw rek.
Mu ne ko bu cay feccale keneen nag.
Jógal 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 jógal.
Père, xam nga lan la, bu ma dalee damay fayu Bu dee dañ la ne yaay Van Damme dina leer.
Fële waay yow. Kan may xanaa sa bàyyi jakki sa loolu dama ngeen mënta bari bàyyi garab gi. Ah, da ngeen mënta bàyyi garab gi. Bu ngeen dee def seeni affaire dem leen ci garab gële. Diir teenoo xeex. Ah. Ma ne déedéet.
Bay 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 bay.
Teen xool.
Bu leen xeex.
Yow nanu xeex. Nanu xeex.
Man du ma la dóor, yow mbedd nga.
Bu ma dee mbedd sa baay rek xaraa war. Ngej. Solo. Ba ma gisati leen ci garab gi rek.
Damaa ragal ni yow wéroo yow.
Kona.
Waa léegi xam nga lan la, comme demee ne nii, comme nga ne yow kenn du décorer garab gi, père xaaral ma.
Yow la ñuy décorer yow.
Kan ngay kal?
Yow la ñuy décorer yow. Dit dit dit.
Eh, demal fële. Yow bu ñu doon rey sa baay sax ñàkk jom. Foogoon naa ne bu ma la jongalee nga am jom sax ci nga gën a yéese. Yow tàpp nga am lu mu. Cam. Waaw, bu ngeen décembre. Da ngeen dem ci àll ba ngeen décembre.
Yow eh.
Ci samay mbir a fi ne.
Père Joge, li moo tax yow nga nekk ci kër gi naan kenn décorer garab.
Lan la lan la lan la lan la lan la?
Léegi yow Mara nawetaan nga yow.
Yow da maa gis ma yor ASC.
Yow déggoo li ma la wax. Équipe boo yor du gagné.
Ah, tama yor sa baay mu gagné. Andi na coupe de, sa yaay de coupe la.
Kër gi moom.
Non non.
Sa pap wérul de, nañ ko ndëppal, lu leer la wax.
Salaamaaleykum.
Cëm. Xal waay.
Mon carotte. Rek séeri Elena.
Waa Tons.
Waaw.
Pirate de jëppal nga jaar.
Ah, sa baay ma ci couleur sirop bi nag.
Déet, man lu sama yoon.
Bul ko faale, tu es tout beau.
Ah, baax na. Nga ne caat mu avorté day réew. Ba ma man rek. Waaye comme Elena nee na rafet na, rafet na.
Voilà Ami, lii laa la mën a loon. Defaral naa la.
Man ma ci ma am njëriñ.
Waaw, mu ngi dem lekk.
Yéen a ngi Ok.
Waaw.
Allez, bon appétit.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allez, papa. Waaw, bu leen ngeen ñëw rek.
Ok, am problème. Ça va pas de?
Waaw, ça va, naka mu Madior?
Ça va Adja?
Na nga def?
Salaamaaleykum.
Dem ngeen mu ñëw.
Pathé, vraiment moom Ngor moom miin na Dakar. Wan na ma jeune Réfane waa yëpp, macha Allah.
Papa Pathé, dama ko doon jàppale ñu dajale jeune Réfane waa yëpp pour mu boole leen ci recensement bi.
Yow kon war na laa jël assistant léegi ah. Jogoy góor day nekk assistant.
Kon assistant ma lan? Yaa war nga ko woon assemblée ndax moo xam assemblée moom day dégg assemblée xamu ko, war nga ko yóbbu foofu.
Gis nga Doudou, dama ko kamo ko bale woon Réfane, mun naa ko kamo ko bale woon Dakar.
Dama toog Camon Town nga.
Du su du.
Eh, déggal déggal déggal, ma ne ko déggal ngóor naan ko disque d'or. Xale yii ñooy xewal lu ne rek, kër ngewel la. Waaye nag Adja, yow il faut ma bindal la notification. Ah kay, ndax boo xasee ba ëmb da ngay moytu daqaar yeeg yuy saf yeeg xorom yi guddi yeeg yooyu, da nga koy moytu.
Jogoy.
Kan lay um? Nan laa ko umee? Ah, kii su ma ko doon um dina ëmb. Kii dina ma tam de.
Man dama bëgg reprendre sama carrière football di football championnat Qatar.
Ah.
Du ma sama.
Baax na, yaa ngi jéggi ñàkk nag. Yaa ngi exagéré. Yaa ngi exagéré.
Bi 90e minute yi day fay arrêt de jeu.
Mooy yow mi nga xool. Foog sa bàyyi ko moom. Ah, yaa ngi tooñ nag.
Yow dugaloo but, tojoo kër gi, du dëgg. Kon génn si noppi si.
Eh, man xëccoo ma de. Yow koy biteur nga. Benn match 4 bii. Man mi ci 6 match yi benn bii bi nag.
Jogoy doy na.
Ba tey waara ngi naan ma dugg naa duggul, ma ne ko sibile naa. Ey Paate. Laa ilaha illallah. Waaye nag Paate, Adja mi yal na ko Yàlla sàmm. Ni mu ëmb woon mami, ëmb ko ami, ëmb ko Duudu mii ba ñëpp mucc ci jàmm, Yàlla na gone gi mucc ci jàmm ak salaam. Su boobaa nag Yàlla na Yàlla daf mu doon doom bu góor bu ma uuf ko tudd ko.
Waaw, bu nekkee jigéen nag?
Ba tufli ca nopp jogoy seen mu ndaw.
Wa ay kàttu ay turandoo.
Père, yaa ngi dem de.
Ii.
Waa Jogoy.
Papa nag ambiance bu neex bii.
Damaa yaakaar ne lii xanaa du am de.
Waaye bu gént si.
Adja tuf doomam rek uuf doomam ñu tufli ca nopp ba jogoy mu ndaw.
Waaye Daal jikko ja.
Yeewul yeewul.
Ay waay waay, bii gént neex.
May ma crampon zambo.
Bon Adja, je suis en retard. Saucisson.
Yow itam doo ndékki.
Bon Adja, xam nga dama am rendez-vous ak jeune Réfane yi te xam nga Dakar dafa xat, il faut ma teel a dem. Jogoy, Bonne journée.
Na yem ci yow de, bonne journée, na yem ci yow, na yem ci yow. Ñaan jàmm moom.
C'est très bon. Ndekki bi neex na trop, mais comme man maa leen fi jiitu, maa ngi daw préparé wu, dama am rendez-vous ci médecin bi balaa may tardé.
D'accord. Dem hôpital. Nuyul ma sage-femme bi.
Oui, c'est vrai, je risque d'être en retard.
Maa ngi dem.
Merci.
Waaw, nuyul ma médecin.
Tonton, mën nga mayonnaise.
Mayonnaise ba andi ma mayonnaise, bëgg naa ko de. Xam ne Duudu xëy na paate seen xëy ajaa nga hôpital, xale ya jàng, man a daj ci kër gi, man ni duma kilifal, man ne dara waruma rek. Man même bu ma dee jaay gerte caaf, dinaa génn di ko jaay ci mbedd bi. Di dafa ñaaw. Man dara wa li gën a métti mooy ngay lekk sa xol di tàng, lekk di jooy. Ak fi réew mi toll, mag mu amul liggéey rek xale nga. Crampon jambo sis xoolal sokopin kango mintro omelette en couleur.